Jàllale TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, mardi bi 14 heures jotee, lu doy waar moo fi am. Benn xale bi ñuy wax Pa Souley Sène moo fi daal di ñàkk bakkanam ginnaaw li nga xamante ni mooy ab brique bu jógee ci kaw daal di màbb ci kawam. Immeuble bi nga xamante ni mi ngeen nii ngeen ko gis ci image yi di sixième étage, ci kaw dafa am benn poli bu ñu fa samp, bi ñu ko fa sampee bàyyi ko foofu. Poli bi nag defoon brique, ñaari brique la ñu dégg ci xibaar bi ñuy laajte jege ñaale ak ñi fi fekke woon mbir mi. Ñoom nag xale bi da doon romb ànd ak ay moroomam nekk di jàngee ci école bi nga xamante ni mooy Ibrahima Bey. Moom nag mu wàcc comme ni muy wàccee ànd ak ay xaritam dëkk fi nga xamante ni mooy Médina rue 45. Bi muy dem lay romb bâtiment bi, am benn brique bu jóge ci kaw daal di wadd ci kawam. Bi mu waddee ci kawam nag, ci xibaar dañu ci am, brique bi dafa am weñ bu mu àndaloon, mooy xam naa du ñàkk weñ bi nga xam moom mooy lonk poli bi moo àndandoo daal di dal ci bopp bi. Bi mu dalee ci bopp bi nag dafa sedd ci saasi, mu nekk lu doy waar loo xamante ni fii ci Médina ñu ngi dund tiis ak naqar, ndax nekk na loo xamante ni amaana daf leen bett. Ñu nag dinañu rapproché ñenn ñi nga xamante ni ñoo fekk woon mbir mi, ku ci mel ni Ibrahima Bari jàkkaarloo kër gi fekk li nga xamante ni moom mbir dinañu nettali un peu li nga xamante ni scène bi noonu la daal di demee. Pour le moment nag nemmeeku nañ ay nolu ay ñooñu ñi nga xamante ni mooy ministre de l'urbanisme ñëw nañ pour s'enquérir de la situation, mais pour xool situation bi. Gis nañ également que ni daal di nañu arrêté li nga xamante ni mooy travaux yi. Pour le moment ñu ay enquêtes yu nar a ubbi ci mbir mi, xool réellement lan mooy cause mort bi. Mais famille bi nag bañ demee jege leen, ñenn ci biir famille bi ñoom ngëm Yàlla bu am solo lañ ci wane. C'est-à-dire que ñoom même ki nga xamante ni moom mooy immeuble bi sax dem na ba seeti li nga xamante ni mooy la famille pour jaale leen, mais ñoom dañ ko teg si loxo Yàlla. Dañu dem déglu Ibrahima Bari mu nettali ñu dëgg-dëgg mbir mi naka la demee.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Mais Mamadou Bari.
D'accord, Mamadou Bari, tey ñu ñëw fi la ci Médina gannaaw nakar ak tiis bi nga xam ne moom moo fi daal di xew ni ki barki démb, muy xale bi nga xam ne xayar moo daanu ci kaw moom daal di ñàkk bakkanam. Ndax mën nga ñu expliquer exactement mbir mi naka la daal di demee?
Waaw, man daal man dama dugg, man dama nekkoon si appartement bi, ma dégg bruit bi, ma génne, ma fekkee affaire bi daal, xale bi mu ngi daan foofu, nit yi yëpp mu ngi couvre. Bon, après daal, bon, après ñu yónnee mbokkam yi, yaayam am papam, ñëw ñëpp yow ñëw, ñëpp ñi daanu fii defu comme marché, puisque fii feesoon na del. En tout cas man damaa bëgg daal ñu jël motuwaay carrément pour ñu jël def senge couvre affaire bi, ñoom ñi liggéey ñu féetee si biir, puisque lii xale yi toujours fii Médina la nekkul waa quelque part, puisque yel quelque ay Mermoz wala comme ça wala comme ça, puisque voilà, puisque fii moom Médina moom day bari xale, day bari nit yi. Bon, il faut ñu jël motuwaay bu baax, puisque police ñëwoon na, bon, yëpp ñëwoon na daal. En tout cas yëpp jël na seen motuwaay, mais en tout cas daal il faut balaa ñu commencé waat liggéey fii, il faut ñu xool waat bu baax la ko war a liggéey, puisque xale yi toujours day romb di jóge école, di jóge école. En tout cas daal ma loolu laa gis quoi.
D'accord, xale bi moom école la jóge woon?
École la jógee ñëw fii. Après ma dégg, puisque ma loolu dama koo dégg, puisque fekk ma ko man si biir appartement yi, ma dégg bruit bi, ma fekkee naa ñu ngi couvre foofu, ma dégg naa na benn brique moo ñëw daanu si kawam. Foofu la gaañu sur place. Waaw, en tout cas voilà, puisque deret bi moom daa feesoon del, kii ak kii bi yëpp génn na. En tout cas daal fii la gaañu sur place. En tout cas daal voilà, yëpp yëpp la métti moom. Yëpp la.
Xale bu góor la wala jigéen?
Non, xale bu góor la moom, xale bu góor la, xale bu yar bu am kii, ku am, boo xoolee sax nga xam ne ku am yar. Wallaay wallaay wallaay, ku baax la wallaay. Papam yëpp a waajuram yëpp, puisque affaire bi moom métti na, yëpp la métti, ah, yëpp la métti, wallaay wallaay, wax dëgg Yàlla.
À peu près yan heure la am exactement?
Non, ay côté 14 heures yooyu, côté 14 heures wa côté 14 heures, wallaay. Xale yëpp ñu ngi wàccee, bon, ñoom ñu ngi dégg naa ñu ngi taxaw foofu, affaire bi jóge si kaw ñëw dal si kawam. En tout cas daal il faut ñu jëlaat motuwaay bu baax daal, ñu couvre seng, mais defuñu dara, puisque toujours tali bi ñu koy def birki bu si tali bi encore bu fii dafa xat, dafa xat, Medina dafa xat tali. Il faut ñu xoolaati mbir mi bu baax, ñu mun a taxaw bu baax si affaire bi, que immeuble bu mel nii moom il faut nga jël motuwaay bu baax. Waaw, loolu laa gis quoi, loolu laa.
Nga yaakaar ne exactement matukaay yi ci lan la war a doon, ci ban côté?
Non, exemple pour lu ñu war a tabaxee nii daal, man li ma gis yëpp, même ma demee Dakar ville, il faut ñu jël matuwaay comme ça bi senge, ñu couvrir ko bu baax, ñu ñuy liggéey yëpp ñu sel sol gan jël seen matuwaay pour liggéeykaay bi bu baax daal. Man loolu laa gis daal, loolu laa gis daal, loolu laa gis.
Ndax borom kër gi moom jot na mbir yi fi la ko fekk wala exactement taxawaayam lan la bi?
Non, borom kër gi daal man gisuma ko sax, dégg naa mu ngeen, non, gisuma ko moom, gisuma ko, mais gisuma ko, fekkewu ko, fekkewu ko. Ñu yëpp la fekkee daal, mais borom kër gi moom fekkewu ko, fekkewu ko.
Mais yow ñëw nga ba tiim xale bi?
Ñëw naa bu tiim xale bi daal, ma gis xale bi daal, ma xam ne lu mu teddee noonu, bon, affaire bi de yëpp, yaram bi yëpp dafa tedd normal, ma xam ne daal kii gaañu na. Ma loolu laa kii, loolu laa xamoon wallaay.
Mais bi nga ko tiimee en tant que koo xamante ni aussi yow responsable nga, mais aussi soutien de famille la, nga xam ne kii dafa jàngi woon te yàkkamti egg këram, ban yëg-yëg nga am?
Non, man kay man puisque man fu mu nekkee nii moom borom njaboot la.
Man damaa jooy, sama xool bi mu ngi doon jooy bu baax. Man damaa jooy jooy bu metti, barki Rasulullah, damaa jooy. Loolu moo tax ku am njabootu moom lii munoo ko xoolee nii, doo ko jooy. Man damaa jooy, après famille bi yëpp ñu wax ne man tamit ma noppi, puisque man tamit damaa jooyoon bu baax. Wallaay, affaire bi dafa métti, dafa métti, dafa métti, wax dëgg Yàlla.
Ndax mbir yu mel nii, c'est la première fois muy am ci koñ bi?
Non, c'est la première fois, c'est la première fois de, c'est la première fois, c'est la première fois de, ah, c'est la première fois, puisque waaw, mosuma gis bu mel nii, mosuma gis bu mel nii, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey conseil bi ngay jox ci xale yi aussi, ndax xale moom mënuñ ko ne yoon bi ngay jaar wala doo jaar yoon bi aussi, xëy na tey ndogal moom.
Non, xale yi toujours man dama lay wax ne toujours, mais xale yi taxaw côté chantier foofu, fu ñu taxawee noonu côté foofu noonu, waruñu taxaw foofu. Te foofu moo nekkul ke boo gisee chantier yi ñu koy tabax, ñu ko war a sori, ñu ko war a sori. Toujours damay ndax xale yi foofu, toujours damay ndax xale yi, mais toujours xale yi duñu xam. Mais toujours yow yaa war a waroo sonn, da ngaa war a toujours yedd leen, toujours ñu jógee foofu, puisque toujours chantier moom il faut nga moytu ko rek, parce que sur loolu brique mun na nekkee à côté, après mun na daanu rek, fekkete ne keneen laalu ko. Voilà, loolu moo tax ma lay wax ne toujours chantier moom il faut nga bàyyi ko mu total, après nga kii ko. Man loolu laa gis daal, il faut ñu jël motuwaay léegi, il faut ñu jëlaat beneen motuwaay léegi, surtout ñun borom njaboot yi. Waaw. Non, jot nañ ko, puisque suul nañ ko, suul nañ ko, suul nañ ko, waaw, denc nañ ko, denc nañ ko, suul nañ ko, wax dëgg Yàlla, wallaay. Non, man fii la presque première fois laa leen gis nii. Sorante wuñu, puisque ñu ngi quarantaine côté cour bi fale, angal kii bi Moussa quarantaine, angal kii bi, angal 26 bi. Bon, xamante wuñu, mais en tout cas man sama doomu yi xamante nañu, sama doomu yi nii, say jumeaux yi nii xamante nañu ak xale bi. Xale yi, xam nga xale yi dañuy miinante, xamante nañu bu baax. Mais man xaw ma papam, xaw ma yaayam, xaw ma xale bi sax, puisque man à la fin la wax ne xale yi mu ne xam nañu ko, ñoom ñooy fo wan ko. Waaw, loolu laa kii, loolu moo tax dafa ma métti, wallaay, dafa ma métti trop, waaw. Non, man de gisuma ko ba léegi, man gisuma ko ba léegi, gisuma ko. Non, fu mu nekk nii moom arrêté nañ liggéey de, arrêté nañ liggéey bi, waaw, arrêté nañ liggéey bi, puisque fu mu nekk nii amul ku war a dee fii nga continuer liggéey bi. Il faut ñu taxaw bu baax, ñu xoolaati mbir bi bu baax, ñu jëlaati beneen motuwaay, ñu soog a commencé waat liggéey. Ma loolu laa waroon loolu, voilà, loolu laa. Non, jotul egg hôpital. Ah, fii pompier ñëwoon na, mais jotul, fii la gaañu, si saa si la gaañu, si saa si la gaañu, wala si saa si la gaañu. Non, mujjuma gis brique bi daal mu, puisque fu mu nekkee nii, li ma gisee xale bi daanu, ma xool direct bi rek, sama xel bi yëpp jaxasoo na. Loolu la quoi, affaire bi gisuma brique bi man, wax dëgg Yàlla. Mais dëgg naa lu ñuy wax ne brique moo daan si kawam, puisque li ma nekkoon si appartement bi, ma génne nit, fekkee nit ñi yëpp wuri ko, après mu ne benn brique moo daan si kawam, brique bi moo daan si kawam. Loolu moo tax man taluma léegi pour xoolaati beneen brique wala comme ça, fekkee sama xel bi yëpp jaxasoo na, wallaay. Non, kon xale yi rek, kon xale yi la toll ay wàllu 10 ans, 11 ans, 10 ans, 11 ans. Ah, en tout cas daal il faut yaa man damaa wax ne toujours na, puisque Yàlla na moo ko dogal, Yàlla moo ko dogal, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ko dogal de. Mais nag toujours il faut balaa ñoom tamit xale yi ñu jóge seen waa jur yi, il faut ñu conseiller leen bu baax, ñu xool fu ñu jaar, ñu xool fu ñu war a kii balaa ñu egg école. Bu ñu jógee foofu continuer nga xool fooy jaar daal. Ma loolu laa gis quoi, il faut ñu conseiller seen doom yi bu baax. Waaw, puisque man toujours man damay sonn si xale yi fii, wax leen, ma yedd leen, bu leen jege fale, bu leen jege fale, waaw.
Xale yi yàgg nañu bu ñu jógee école ñëw ci li nga xamante ni moo di côté chantier bi taxaw foofu aussi?
Non, presque non, dañuy romb rek, dañuy romb rek, def groupe yo romb. Mais lii xam naa daal lu ñu wax rek, Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko dogal, puisque moom ñaari xale moo fi nekkoon, ñetti xale moo fi nekkoon. Après xaw ma nag naka la ñaari daw jógee foofu, après moom affaire bi fekke ko fa. En tout cas daal loolu moo tax ma lay wax ne Yàlla moo ko dogal. Maintenant tamit il faut ñu xoolaati mbir bu baax, parce que affaire chantier bu mel ni moom il faut ñu xoolaati beneen taxawaay, ñu xoolaati mbir bi bu baax, ñun surtout ñun borom njaboot yi. Waaye yéen amoon na ñaari xale. Ah non, mbir yi fekkuloon ko, mbir yi fekkuloon ko. Ok, jërëjëf, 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 merci beaucoup, jërëjëf.